Bésu Arafat bi ba muy taw, ku mel ni El Cheikh nekkoon fa di woote woo, di wax naan moom moo ñaan taw bi ñëw ak yooyu. Léegi ñu doon laaj nga xamal ñu ñi nga xam ne mbokk internet ñi nga xam ne xamuñu kuy El Cheikh, nga wax leen kan mooy kooku.
Waaw, El Cheikh de, xam naa ko dugg ci internet bi, tàppee Oustaz Makhtar Sarr El Cheikh wala Axiru Zaman El Cheikh, da nga ci xam lu bari ci moom, loo xam ni luñ ci waxaat tey rek, lu ko ëpp waxoon nañ ko ci moom. Dañu dem di ko jàngat, di ko déglu, di ko déglu, di gis yi muy doxal ba gis ne yàqkat la. Yàqkat la ci diine ji, yàqkat la ci tariqa Cheikhuna Ahmed Tijani bi muy woote woon ne ci la bokk. Ci lañ jóg nag jël suñuy responsabilité pour dénoncer ko ak ku mu àndal ak képp ku koy jàppale ci li nga xam ne mi ngi koy woote. Ndax yàqu ak yàq mënula weesu Sénégal gi nga ñëw fi juddu 83 ba noppi ne ku am àgg ca Yàlla 83 ba fi mu toll ci yow la jaar. Te ba ngay wax loolu noonu la fekk na Cheikhul Hadj Abdoul Aziz di dund nekk xalif général des Tidianes, fekk na Serigne Saliou Mbacké di dund nekk xalif général des Mourides, fekk na ay nitu Yàlla yu dul jeex. Dama tudd ñaar yooyu noonu la nekk fi di dund nii borom cër. Ñooñu ñëpp nga ne yow ku yegg ci Yàlla wala nga am benn cër ci yow la jaar pour yegg fa. Loolu doy na rek pour ñu xam ne waxul dëgg. Beneen bi, li nga xam ne mi ngi koy doxal ci wàllu pratique ak di ko woote woo, di woote woo ne am na pouvoir bu toll ne bu jëloon weeru koor rëdd ne beneen weer la bu bokkul ak weer wii ñuy woor, ku woor ca weer woowu noonu le moom la Yàllay nangul, ku woor ci weeru koor Yàlla daf koy rejeté, ne jox nañ ko pouvoir bu toll noonu ci lislaam. Loolu tamit ñu ne ko waxul dëgg, ndax weeru koor suñu borom moo nu ko rëddal te du changé ba yomal xiyaam di dikk. Borom cër bu nekk jaar na fi. Yonent bi gannaaw ba mu weesoo, saxaaba yi ñoo ëpp cër ci nit ñi. Te Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu moom la ñu laaj waliyu yi ak seen jëf ak saxaaba yi nu mu mel. Mu ne waliyu bi nga xam ni moo gën a kawe maqaama, ni mu mel ak saxaaba bi gën a suufe ci waxin, daa mel ni piccum xoob may naaw ca asamaan mooy saxaaba bi, waliyu ba gën a kawe mooy xorondom wala melentaan buy dox ci suuf. Noonu picc ma tiimee melentaan boobu noonu la, noonu la saxaaba bi gën a néew garaat tiimee waliyu bi nga xam ne moo gën a kawe garaat. Léegi yow nga mën a ñëw di woote woone am nga pouvoir doxal weeru koor, te saxaaba yi amuñu ko woon, ñi nga xam ne ñoo topp ca ñoom taabiina taabiina yi amuñu ko. Ci lañ ne ko waxul dëgg. Beneen bi mu ne ni mu amee ay taalibe ci nit ñi, nu ko raw la amee taalibe ba ci malaaka yi am na ci ay taalibe. Di woote woone jiite na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di woote woone buy dox ci asamaan malaaka yi dañ koy seetaan. Yooyu yëpp nekk lu jiitu ñu njëkkoon ko dénoncé ba ci yu mujj yi nag mu bàyyee bàyyi ba dem Màkka, fekk Màkka gi lu bari lëmasoon na ko ci. Moom jugul woon rek wax taalibe bi ne leen day joxe ji farataam, waaye dana leen woon li waral aj gi mooy dafa am benn secret mystique bu nekkoon ci xajarul aswad, moom la demoon pour di ko jëli. Tappale mi mi ngi wàcc ba mu wàccee ba mu nekkee ca avion ba di wàcc, simi ay dàllam ba muy wàcc ca avion bi ca Madina, na yeneen bee ko doon teeroo Seydina Isa ak yu kenn xamul. Yooyu yëpp ma nekk di ko suivre, ndax boobu maa nga fa xam ne waa ji mi ngi fi, ma koy bàyyi xel. Ah, di ko bàyyi xel muy woote li muy wootee, dem ca Kaaba ga di def ya muy def. Ba bisu Arafa jot nag, ñun ñëpp ñoo fa nekkoon Arafa di ñaan di toroxlu. Nee naa ko li nga woote ñun bu ñu neexoon xanaa ñun ñu nekkoon ci tànt bañ nekkoon ñu woote ko, ndax ñun dañu nekk ci tànt bi joxe suñu dog, jàng suñu kaamil, fa ñuy jàngee xatmo bi ba suñu xatmo di daanu matul 15 minutes ci la taw bi tàmbalee soo. Xanaa ñun bu ñu neexoon ñu ne kon ñun ñoo waral taw bi, te buñ ko waxee suñ bànneexu bakkan lañ ko waxee. Yow Arafa ñëpp dajee fa, ku ne di ñaan, ku ne di toroxlu, ku ne di jooy. Yow nga ñëw Arafa yor sa parasol. Moom bu fekkoon nee naa ko li ngay woote dëgg la, kon da ngay toog ca Arafa rek wax dëgg fa Yàlla, ker gi tiim la. Waaye yow naaj beeg la sonal ba nga yor parasol toog fi nga toog. Bi muy taw tamit yaa ngi yor parasol, boo bàyyee parasol bi tooy. Miracle bi kay da nga waroon a confirmer ne miracle bi yaa waral taw bi. Ko am pouvoir tawloo taw bi, war nga am pouvoir yow doo tooy buy taw. Ñu ne ah, wax dëgg de, mën nañ wax ne moo waral taw bi, ndax bi muy taw tooyul. Waaye yow bu nga jël sa parasol, boo yoruloon parasol da nga tooy xepp. Waaye dem nga ba mu xiin tàmbalee taw, nga jug def sa démonstration di tappale, gaa ñi wër la di filmer naan cheikh bi ñaan na, ci la tàmbalee taw. Ci laa toogee nag bi may waaj a ñibbi si, ma ne gannaaw fii la wootee li muy wootee, su ma bàyyee ba dem Sénégal xëy na mën naa yéex tontu bi. Àllarba lañ waroon a ñibbi si Sénégal, talaata ci guddi laa julli ca xurumu Kaaba gi ba noppi. Biñ jullee gee fa laa toog def vidéo bi noonu dénoncé ko.
Wane li muy woote dara du ci dëgg. Te ba fii mu toll nii maa ngi confirmer di wax nit ñi ne dara du dëgg ci la muy woote. Te bokk na ci tappale yooyu noonu, wax naa ko ci aaxiru zamaan yi. Boo demee fële mu nekk, ndax mi ngi booru Ndar, booy dugg Ndar am na benn dëkkuwaay bu mu fa dëkk, tuddee ko Medina Cheikh. Benn quartier la bu mu ñëw dëkk installé fa, mujj jël quartier ba tuddee ko Medina Cheikh. Bi mu demee Maroc ne dafa ziyaara ji Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, ba mu ñibbee la xalifa Maroc bi def vidéo dénoncé ko, wane ne na ko nit ñi nuyu. Bi mu ko nuyoo, na ko nit ñi moytu. Bi mu ko nuyoo rek la am lu mu sentir, wane ne nitu lëndëm la, wane ne na ko nit ñi moytu. Moom Serif Zubayru di xalifa Seydina Cheikh bi nekk Fees tey, mag ci surafaaw ya fa nekk. Waaye ba mu ñibbisee jugee ko Maroc, man yëguma woon loolu. Ndekete moom ba mu ñëwee tabax na benn bërëb ne jëlee na Cheikh Ahmad Tidiane Maroc ba indi ko Sénégal, fa nga xam ne nii fa la nekk, indi na fa Seydina Cheikh. Ma ne waaw, man ma topp loolu di ko gëstu, di ko gëstu, ba ndekete buy génn sax nee nañ fa lay dem tëju fa, ne daf koy tàggu. Ba am na benn lumière buy frappé ci fa mu wax ne fa la Seydina Cheikh nekk. Lumière boobu am kenn ku ko photo, laaj ko ko, nee na bi mu jógee ko ca benn seen daje bu ñu amaloon Kaolack, mu ne ko loolu benn malaaka la boo xam ne nii bopp bi xaw ma bopp dragon la, xaw ma lu nekk, mu expliquer ko ko. Ma ne nag loolu waroon na tax rek ñi nga xam ne nii ñoo ko topp, wax dëgg fa Yàlla, ñu yeewu xam ne waa ji tappalekat la, tappalekat la, caaxaankat la, bokkul ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane yi. Ndax tarixa Seydina Cheikh, pour nga bokk ci, da ngay dem ci muqaddam bu am lijaasa, ka ko jox lijaasa am ndigal ba ci Seydina Cheikh, te kooka ngay dem pour mu jox la li nga xam ne mooy tarixa bi. Mais moom kenn bindalu ko ijaasa, kenn sax jox ko wérdu. Dafa dëgër fii rek, xëy na gént na géntam wala gis na Seydina Cheikh mu jox ko wérdam, te loolu kenn du ko accepté ci tarixa bi. Téere tarixa bi amul fenn fu ñuy accepté kenn ku gént Seydina Cheikh jox la wérdu wala mu jox la ijaasa ba ngay basé wu ci mën a wérdu wala ngay joxe ijaasa. Kon daal ci tënk, loolu moo waraloon ñu ko doon dénoncé, wane ne na ko nit ñi moytu, ndax Sénégal léeg-léeg dañu bëgg lu bees ak kuy woote yu bees. Waaye wax naa ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk taalibe Tijaan, man leen mënu leen a aju Tiwaawan, am ndigal lu wér du bàyyi ko ci Cheikhul Hadj Malick ba yegg si ci yéen, wala ngeen aju Medina Baye wala Kaolack cadre général, am ndigal lu bàyyi ko ci moom Abdoulaye Niass ba ci ki ngeen jox, ki leen jox wérdu, ngeen aju Canaba, aju Medina Gounass. Ñooñu ñëpp xam ne ay boromi ndigal lu wér lañ ci tarixa bi, ngeen bàyyi ko fi, fekk benn waay juddu 83 di wootee wooteem, ngeen di dem mu leen di jox tarixa bi. Bu ngeen wér woon 100 ans, du ngeen am njëriñ lu ngeen di jëriñoo ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, ndax tarixa Seydina Cheikh ci silsila lañ ciy jëriñoo. Lu ca may rëy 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 rëy, danga naan diwa ma jox, diwa ma jox, ba ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Kii nekk xalif général des Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, da ngay dem mu ne la kat moo ma jox wérdo, maam Alaaji Mansour moo ma jox, wala mu ne maam Abdoul Aziz moo ma jox, ku ko jox Cheikhul Hadj Malick, ku ko jox maam Alfahima Yoro, ku ko jox Cheikhul Hadj Amarul Fouti, ku ko jox Cheikh Mouhamed Al Ghali, ku ko jox Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu mooy silsila, faaw mu am pour nga mën a doon Tijaan. Waaye mënoo tëb rek lay cëb ne ab Tijaan nga di woote yi ngay woote yoo xam ne ni kenn mosu koo woote. Moom li muy woote, man ba mu mosee dégg wootekat yuy woote ba àdduna bi soqee ko ba fi mu toll nii, kenn mosu la woote li nga xam ne mu ngi koy woote. Kon na ko nit ñi moytu, xam ne sànkkat la, réere réeralaatekat la, ni ko Cheikhul Hadj Malick waxe woon ca Kifaayatu Raaxibiin, ne dajjaal nekkul ñu dul ñi nga xam ne ñooy sànkaate, te moom ci masiixu.